Bésam ngeen ñëw ngir ñëw ci bés bi nga xam ne julliti Yàlla yëpp dañu fee daj ngir santale ko Yàlla. Nga xam ne jëf ju ne rek bu ko daa jëf du ci bëgg ndimbal, waaye dafa mel ne li ko Yàlla defal ngir mu delloo ko njukkal xeeb na ci boppam. Waaw, dafa bëgg lim ci amee ci wiiw tamit bëgg ko jëriñoo moom rek, dafa bëgg bokk ko ak mbooleem umma islamiya bi. Kon bu ngeen ñëwee ngir gën a yaatal loolu ba ñeneen mën ko jot, ba ñu newul Tuubaa tamit mën a jëriñu ci jataay bi. Loolu liggéey bu mag a mag a mag la, ndax média dafa bari lu mën a tasaare léegi ci woote bi Yàlla. Kon li ngeen def, ngeen séentu ci payuk sëriñ bi, xam ne sëriñ bi ngeen ko defal moom, Yàlla fay na ko yiw woo xam ne àdduna bi yëpp xaj nañ ci. Waaw, Yàlla na Yàlla doon leen a dimbale te gën a barkeel organe bi rek ci daraje Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, dañu seetlu ne particularité ak taalibe yi, yow jàng xasaay yi, toog benn place, particularité bi daal gis nañ ni jaamu Yàlla bu def ci fës trop trop par rapport ak ñeneen ñi. Est-ce que mën nga dellu si loolu?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom léppam da ko joxoon Yàlla, ndax xëy na am na ci ñoo xam ne moom wàllu xumbeen bi rek moom la ñuy gën a doxal, waaye màggal bernde la, waaye bernde day ñaar: berndeel jëmm ak berndeel ruux. Berndeel jëmm yi moom ñi ngi ci, ndax ñoo ngi def ay teraanga di ko jox nit ñi di ko xéewloo. Waaye dafa am nag ruu yoo xam ne liñ gën a bëgg mooy fexe ba seen ruu màndi ci Yàlla. Suñ fi ñëwee nag, dañuy fexe ba màng posé boobu, mooy profiter ci occasion boobu, mën a dajaloo nekk benn groupe, nekk ci la ñu war a nekk, ñiy sikkar di sikkar, ñiy jàng xasida di jàng xasida, ñiy jàng alxuraan di jàng alxuraan, ndax ruu yi dañuy doole lante, ndax gépp jaamu Yàlla gu ñuy defandoo rek mooy ëpp doole bu kenn wéetoon di ko def. Loolu tax jullik mbooloo, gis nga, ëppee na julli kenn bi sabin wa isrina daraja, 27 tiyaaba. Kon looloo tax bés yu mel nii bu jotee moom, leer yi wàcc bàyyi ko asamaan day bari. Léegi nag taataan suñuy ndab rek ngir bëgg yiw yi nga xam ne sëriñ bi Yàlla jox na ko ko tamit wàcc ci bés bi, taalibe yëpp mën cee jariñu. Ni ma leen ko waxee démb rek, bëgguma ñu luwee seeni oto, dajale seeni alal, ñëw fi ba dem te duñ yóbbaale tiyaaba, ñëw fi ba dem te duñ set wicc ci ay bakkaar. Waaw, ndax sëriñ bi dafa wax ne waa jatan liman bi duma fi nirtada. Waaw, na doon aj ñeel ki nga xam ne amul kàttanu dem màkk. Lu mu ñaanoon la, nga xam ne lim ñaanoon Matlabul Fawzayni lépp la ko Yàlla may, lépp teg nañ ci bët, Yàlla nangul ko ko. Bokk na ca ku fi ñëw te mënoo dem màkk, la nga doon wuti màkk muy laab ci ay bàkkaar ba set wicc, nga mën koo am ci bés bi. Loolu tax bi ñëwee nag du ñu bëgg rek topp wàllu ambiance bi ba sàggane diine ji, ndax sëriñ bi kat yeesal diine moo ko fi indi woon. Te siilu ma sabata lil musafai agna yamini an asan wa midfay la wax. La fi yonent bi indi woon rek laa bëgg mu gën a tasaaroo, waaye indiwul diine bu bees, indiwul tamit loo xam ne da ko indi rek ngir ñuy fo ak caaxaan ak di dugal ci diine Yàlla ji lu ci bokkul. Déedéet, loolu taxutoon a jóg sëriñ bi. Loolu moo tax bu ñu fi ñëwee day mel ne rek moom bëtam mi ngi tege ci ñun saa su ne. Du ñu ñemee def wala ñu jëf lenn lu wuuteek ak bëggam. Lu ñu def rek dañ koy xeeb, te lu ñu def tamit taalib yi dañ koy wax ñu jox ko ko addiya ngir Yàlla yokk ay darajaam ak i xéewalam fa mu nekk. Te xam nañ ne luñ ko defal danañu ko delloo. Dafa am li muy am, am na ko ba noppi, waaye addiya juñ ko jox dana ko ful delloowaat ñu ko. Waaw, looloo tax du ñu sonn ci di gën a góorgóorlu ci fan.
Ngeen nga ñaanal Sénégal, parce que bokk nga ci sëriñ yi ñu gën a bàyyee xel ci fi ñu jëm, ak ban kàddu ngay dénk taalibe yi, ndax xam nañ ne ay élection souvent day bëri ay yëngu-yëngu.
Waaw, moom day xanaa dal rek ak gën a am sago rek. Nu ma ko waxee woon jamonoy élection yi la weesu bi Ablaye Wade ñëwee, kenn ku ne daal luxa bi ngay waxee muy langage bi ñu gën koo wàcce rek, ba kenn ku ne booy wax rek nga bañ a waxee dënn, bañ a waxee xol, xanaa di wax ak sago rek. Bu ko defee, ndax al fitnatu naimatun, fitna moom day nelaw, te yonent bi nee na Yàlla rëbb na ku ko yee. Te fitna joo gis rek ci wax lay tàmbalee. Kon wax yi nga xam ne day ñagas bu mën a indi fitna rek, buñ ko moytoo, Incha Allah mën nañoo nekk ci jàmm, fexe ba góorgóorlu ci lu suqali suñu réew rek. Te loolu faaw ñu nekk wenn say moo ñu ko mën a may: déggoo, nangoo liggéey, nangoo jàng xam-xam yi nga xam ne moom la tubaab yi xam yëpp, ñu fexe koo xam ngir koom-koom yi nga xam ne moo fi feeñ, ñu mën ko jëriñoo ba mën a boole addiinu wa dawla, muy àdduna ak àllaaxira bu baax.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.